Sindiidi ndab bu ci nekk dana la ndawalal ba nga géejal te du jeexal. Te sëñ bi suy wax wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla alwusuli lana yallaahu yallaahu.
ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله.
Sëñ bi nashhadu lay wax, mooy ñeenti noon yi nga xamante ni ku leen daan daan nga mbër yu mag yi. Nashhadu mooy nafsu, sheytaan, hawa ak dunya. Yooyu képp ku leen daaneel sa digganteeg sa borom day leer nañ. Moo tax jànkatu si ndiit digganteem ak boromam day leer.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Ku ñuy ñaanal lu nekk nañu ñaanal ñu doon taalibi Cheikhul Khadim, loolu rek la ñu soxla te yaakaaruñ ko fenn lu dul ci xasida borom Tuubaa yi nag.
Liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek da yóbbaale xaas. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma, ndegam amoo keefa Tuubaa am nga xeeb naa ko. Mboolem ku waay mën a gëm, gëm Bàmba moo gën a wér. Man ku gëmul Bàmba mi gëm kenn yéem naa ko.